بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله. يسرنا أن نلتقي بكم مجددا في هذا اليوم المبارك للاحتفال بالذكرى عظيمة عزيزة في قلوبنا معشر أهل الله. تلك هي ذكرى دعوة سيدنا إمام الله المهدي عليه السلام المباركة التي رفعها في مثل هذا اليوم قبل قرن و44 عاما، وظل يدعو إلى الله صابرا متحملا متوكلا على الله مستعينا به حتى أتم الرسالة وأتم تربية أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. فجزاه الله عنا أفضل ما جزى نبيا عن أمته. أيها الحفل الكريم، إن خير ما نحدثكم به في هذا المقام الكريم مقتطفات من خطبة سيدنا إمام الله عليه السلام، لنتعلم سويا كيف نستقي منها العلم النافع فنطبقه في حياتنا لنكون قريبين إلى الله تعالى. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nu ngi yëkki nuyoo yu tedd, nuyoo yu sell yu nu barkeel, jëme ko ci mbooloo mi yépp, waaye di ci jiital ki nga xam ne moom la Yàlla jiital ci jamono ci suñu kanam, muy njiitul ahlullaahi, di suñu mag, di suñu kilifa, muy as-Sayyid Muhammadu Muxtaar ibn Seydina Mandione Laye, xafizahullahu wa raa. Nu koy ziyaar bu baax a baax, di ko ndokkeel ci li nu bokk ci bis bu tedd bii, di feddali ci moom li nga xam ne loolu la suñu mag ya doon def, di ko defal seen mag yu baax ya, suñu waajur itim doon ko def, jëmale ko itim seen mag yu baax ya. Nuy feddali loolu ci suñu digganteeg moom, muy ak jaayante, muy suñu kilifa, nu nangu ko bu baax a baax, nangu gu wér, gu sincère, waaye nag gu àndul ak benn fanatisme, ndax nun xamuñu fanatisme. Te itim ñi nuy toppit, wax dëgg Yàlla, ay nit Yàlla lañu, bëgguñu fanatisme, nit ñu dëggu lañu, ñu neex a topp ci seen ginnaaw. Ay njiit lañu yoo xam ne Yàlla defar na leen, ñu doon njiit yu mat njiit. Fa lillahi alhamdu wa shukru. Depuis ca Seydina Limaamu mu tedd ma alayhi salaatu wasalaam ba ci tey jii, moom suñu mag ji fi nekk, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te dolli ko jàmm, dolli ko wér, dolli ko tawféex. Di ko gërëm bu baax ci cër bi munu jox ak kóolute gi ak doyloo gi ak jiital gi munu jiital te fakkastalunu benn yoon. Yàlla nu ko Yàlla fayal ngën ji pay. May wàcce itam lu mel noonu ci ki nga xam ne moo topp ci moom, muy Seydi Mouhamadul Amin Ibnu Seydina Ababacar Laye, di ko ñaanal loolu nga xam ne moom laa ñaanal magam jooju di suñu mag. Yàlla na ko ko Yàlla defal. Di ko wàccee ci rakkam ji nga xam ne moom it moo topp ci Seydi Mouhamadul Amin, muy Seydi Maam Libaas mu baax mi, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, defal ko tawféex, ni ma ko ñaanalee sunu mag ju baax jooju. Di wàccee nuyoo bi itam ci njaboot gi yépp, doom yi nga xam ne ñoom itam ñu ngi topp ci suñu ginnaaw te pakkastaluñu ñu benn yoon. Fa lillahi alhamdu wa shukru. Bu ñu ci tuddee rek ñenn, mu yóbbaale ña sa des, te ñoom ñooy seeni mag yu baax yi nga xam ne ñooy suñu doom, muy Seydi Thiaw Ibnu Seydina Maamar Sall Laay ak Seydina Laay Ibnu Chérif Abdullah, ak ki nga xam ne mooy Limaamu Thiaw di doom yi Chérif Maam Ibrahima Sène, ak seen rakk yépp ci njabootu Baye Seydi Thiaw, njabootu Chérif Ousseynou Laay, njabootu Imam Mahmoud Bachir, ak mboolem Sunu doom yépp ak sunu jarbaat yépp, di nuyu ahlu bayti Seydina Limaamul Mahdi, di leen ñaanal li ma ñaanal seen kilifa yi, yal na leen ko Yàlla defal muy jàmm ak xéewal ak suturu su sax, te Yàlla boole nu ko bi jaaxi Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam. Di wàccee nuyoo bi, waaye di ko yaatal bu baax a baax, jëmale ko ci mbooleem jullit yépp ci réew mi xaasatan, waaye nuyu itam ñi nga xam ne sunuy mbokk réew lañu, nu bokk ak ñoom réew mi, bokk ak ñoom li nga xam ne yëpp Yàlla boole nañu kook ñoom. Te démb sunu doom ju baax ji Seydina Laay tënk na loolu tënk bu rafet ci kaddu bu pertinent boo xam ne teggal nañu ko ku am kuddu du lakk. Barakallahu fiik yaa Seydi, loolu doy na sëkk ci li nga xam ne lépp tënk nañu ak ñi ci réew mi. Barakallah. Ñuy nuyu itim di jagleel nuyoo ni ma ko baaxee di defee toujours ñi nga xam ne ñooy soppey Maam Limaamu Laay. Boo gisee ma ni Maam Limaamu Laay, dama koy tuddee ci fi leen gën a neex ñoom, ci fi nga xam ne ñun itim foofu la ñu ko bokkee ak ñoom. Maam Limaamu Laay mu sell, mu baax, mu yiw mi, di maam ci dayo, di maam ci cër, di maam ci ay at. Mooy ñi nga xam ne bu ñu koy tudde noonu la ñu koy tudde, dañuy wax naan suñu Maam Limaamu Laay. Ñu bëgg ko, sopp ko, duñu ko sàllalu mukk, wuuteeg ñi nga xam ne mënuñoo tudd Seydina Limaamu mukk lu dul ci sàllu gu wow koŋ boo xam ne da ngay waaru sax, ndax Seydina Limaamu ku mu ku maam yi ñëpp la ci jamono ji ñuy dund. Amul ku mu dul taxawee ci yow ci jamono ji ñuy tudd taxawaayu maam. Bu fekkee Seydina ji dafa diis ci yow, maam gi moom wax dëgg Yàlla. Te ñun Sénégal dañu yar ci ay teggin ak orma, dañu yar ci ñàkk sàllalu. Kon nag soppey Seydina Limaamu yooyu nga xam ne dañu ko bëgg, fonk ko, sopp ko, te duñu ko sàllalu mukk, bu ñu koy tudd dañuy wax suñu maam. Moo tax ma tuddee ko ci turoo nga xam ne noo ñoo yéen a ko bokk, muy seen maam, di sunu maam, di seen soppe. Di leen ziyaar, di leen ndokkeel yéen soppe Seydina Limaamu yëpp, fu ngeen mën a ne ak ku ngeen mën a doon ci àddina, di leen ndokkeel ci bés bi, di leen ziyaar ci bés bi, di leen ñaanal ci barke seen soppe Seydina Limaamu, fu ngeen mën a nekk, Yàlla dolli seen jàmm, dolli seen sutura, te Yàlla dolli jàmm ci réew mi. Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci réew mi. Ah, ñun nag placé nañu bu baax a baax pour ñaan jàmm ci réew mi, ndax sunu wax ci jàmm du théorie rek, pratiqué nañu jàmm bu baax a baax. Te dañ ci dëkk, dëkk goo xamante ne nattu la sax, waaye nu gëm ci Yàlla bu baax, di ko muñ ngir Yàlla ak bëgg jàmm jooju nga xam ne dafa bokk ci mission Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Te ñun tey jii loolu nekk ci suñu kaw. Moo tax ma wax ne ñun bu nu ñaanee jàmm, loolu Yàlla na jaadu na. Ñun placé na nu baax pour ñaan jàmm, parce que du ay wax rek, du ñaan rek, waaye ñu ngi koy jëfe, ñu ngi koy doxe, ñu ngi koy jikkawoo te dëkk ka nag. Ndax fii nu dëkk ci Ndakaaru gii, Yàlla seede na ne liñ fiy muñ lu jafe-jafe la. Ndakaaru xat na ci anam yépp. Xat ak Ndakaaru googu ñëw na ba ci Yoof gii tey, xat na ci anam yépp. Daanaka way dëkk yi ñoo mujj nekk way tumuranke yi, ñoo mujj mel ni ay way tumuranke, mujj mel ni ay gan, ndax rek moytu ak ndax bëgg jàmm ak yaatu ak muñ. Fépp transformé nañ ko, def ko marché, fépp def nañ ko marché. Loolu nag ñenn ci ñooñ dëkk bi ak mbokk yi am nañ ci part de responsabilité, waaye itim nekk na loo xam ne phénomène bu méttee métti boo xam ne niñ koy muñee bokk na ci ni ñu participer ci jàmm ak stabilité wu réew mi ak sax économie réew mi. Fépp marché la léegi, ba fooy jaar da ngay bokkatu rek ak di seet ay teggi ak fooy aw. Doyatu ci léegi ñu boole ci beneen xeetu marché bu yéeme. Mooy lan? Marché yooyu nga xam ne day wëndeelu di wër ci mbedd yi, yor ay rajo di wax ca kaw, di yërewute li ñuy jaay.
7 jours sur 7, 7 jours sur 7, boroom rajo yooyu di yéréwte loolu ñuy jaay. Léeg-léeg sax ci diggante ay minutes mën nañoo jàll léegi dem woññeekuwaat léegi, ci noo xam ne wóor na leen ni bu fekkoon am na kuy jënd ca jàll bu jëkk ba, diggante 5 minutes yu ñuy woññeekuwaat di yërewtewaat rajo bi ak pollution sonore boobu muy indi, xam nañ ne diggante boobu ku naroon a jënd di nga jënd. Moins de 5 minutes, 24 heures presque sur 24, 7 jours sur 7. Boo gisee ma cité exemple boobu, mooy loolu amaana ba feneen fu mu amoon 2 fan ñett ñu dégg fa histoire, ndax yéen a ngi ñuy tànqal la ñuy wax, sonal ngeen ñu, la jël ngeen ñu, waaye dañu koy muñ ngir Yàlla ak bëgg jàmm ak participer gi ñuy participer ci jàmm ak stabilité réew mi ak sax économie réew mi, ndax ñooñu loolu ñu ngi siy for lu ñu yóbbul seeni njaboot. Yàlla nag moo wax ne wa ja'alnaa ba'dakum li ba'din fitna, mu ne maa def ñenn ci yéen ñuy nattu ca ña ca des. Loolu ñun ñëpp la ko adressé, waaye mu toftal te beneen boo wax ne mu ngi ko adressé ñenn ñi, mu ne atasbiruun, mbaa di ngeen muñ? Mu ne maa def ñenn ci yéen doon nattu sa ña sa des. Ñi nga xam ne nag ñoom la nattu bi dal ci ñoom, Yàlla ne leen atasbiruun, ndax di ngeen muñ, mbaa di ngeen muñ? Balaa ay ñun kay dinañu muñ kay, incha Allah. Yàlla nu Yàlla dolli ndimbal, dolli nu kattan gu nu mën a dékkoo loolu yépp. Kon nag nu ngi massawu képp koo xam ne yaa ngi jànkoonteeg ay fitna, yaa ngi jànkoonteeg injustice, képp koo xam ne yaa ngi jànkoonteeg ñu jalgati la say ax. Ñu ngi massawu képp kuy jànkoonteeg loolu ci réew mi xasatan, waaye ak ci àddina bi yépp, particulièrement suñu mbokki jullit yi ca Palestine. Ñu ngi leen di massawu. Massawu gi xëy na lu tuuti la, waaye nag aw yiw du tuuti, te jullit day am ak yëg ci mbokki jullitam, te la ñuy jànkoonteel metti na, te mu ngi bëgg a yàgg, yàgg na sax, yàgg na, metti na. Ñu ngi leen di massawu, di ko mettitlu, di ko naxarlu nag, di ñaan Yàlla na ko Yàlla teggi ci jàmm, delloo ci jàmm foofu ak ci àddina bi yépp ak fu jullit nekk rek. Kon ginnaaw loolu, nu ngi nuyu ñi nga xam ne ñooy organiser xew-xew bu mag bii nii. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen gërëm, di leen sant ci lépp li nga xam ne def nañ ko ci effort. Ñaanal leen Yàlla sunu Borom fay leen ko ngën ji pay bi jaaxi Seydina Limaamu, te ñu yàgg di ko taxawee te mu ànd ak ndimbalal Yàlla. Ki leen jiite di suñu doom Seydina mi amee jiite comité d'organisation bi, yo nekk coordonnateur. Nuy nuyu bu baax itam, di ziar, di sant, di gërëm ñi nga xam ne ñoom ñooy groupe Bâche ak li nu jànkoonteel yépp ci ay coono ngir defaral nu barab yu sell yi nga xam ne fa la ñuy defee jotaay yu tedd yi leen. Gërëm leen, sant leen bu baax a baax, ñaan leen Yàlla mi am fay, fayal nu leen ngën ji pay. Kay seen njiit di sunu doom Seydi Baye Ndiine, di sunu xarit, di sunu soppe. Barakallahu fi wa jazahu anna xayra jaza. Di wàccee nuyoo bi nag ci seeni borom nag, ñi moom bés bi, ñi nga xam ne ñooy borom bés bi, ñu yéen ñii di waa ahlullah. Maa ngi leen di nuyu maag sama mag yu baax yi, maa ngi leen di nuyu maag sunu mag ju baax ji alxalifa. Maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di ndokkeel, maa ngi leen di masawu coono. Dafa am loo xam ne nit ki bu ko defalee boppam, jarul nga koy gërëm. Ki am fulla ak fayda ak personnalité ak détermination ak ngëm Yàlla ak dogu, defar yëfam ba mu baax, nga ñëw nakaan jërëjëf, da nga ko naan félicitation, félicitation yéen ahlulaay, félicitation, merci beaucoup, parce que li ngeen def te defal ko seen bopp ci waajal bés bu tedd bii, loolu dëkk bii ñuy wax Yoof seede nag. Lu jiitu 3 weer ci ginnaaw, Yéen a ngi dugg Yoof ak a génn discrètement di lijjanti fu ngeen dal. Mu doon loo xam ne vraiment lu extraordinaire. Jaral leen ngeen fay lu baree bari ngir rek fu ngeen nekk ñaari fan yi. Ñenn ñi sax attan caa fay lu ñuy fay ci weer ci dëkkuwaay. Loolu nag mooy fierté bi may wax. Loolu mooy personnalité ahlulaay. Du ñu yelwaan, du ñu màjjal. Ñoom dañu am ak wakkirlu ci Yàlla. Li nga xam ne loolu nu bëgg, dinañu góor góorlu, sabablu, defal ko seen bopp ba mu rafet. Te noonu la demee. Kon nag du ñu leen wax jërëjëf, dañ leen ciy ndokkeel, félicité leen si. Ñaan nag lépp li ngeen ci def, Yàlla wuutal leen ko ci yeneeni xewul yu bari ak jàmm, te ñu yàgg di ko fekke, di ko tal, di ko man ak rafetu fekke, te mu doon yokku ngëm, yokku diine, waaye doon yokku xéewal itam. Yàlla na nu ko Yàlla boole. Ba tey itam duñ leen gërëm it ci li ngeen def jëme ko ci lii ñuy sumba pour taaral bërëb bu sell bi. Bërëb bu sell bi, ku ko taaral, koo ko taaralal ahlulaay, mooy seen jàkk, mooy seen jumaa, mooy seen lépp. Fii mooy seen jubluwaay bi gën a tedd, ngeen bëgg ko ci seeni xol. Kon li ngeen fi def, li ngeen ci defagum, te nag mu doon jëf ci am solo, defin wa itim gën caa yéeme, looloot dañ leen ci félicité. Di ñaan nag ne loolu moom bu mu dakkati, taxawaay boobu bu mu dakkati, loolu rek moo koy faj. Ndax lisaanu xaal boobu dafay wane ne walillahi xazainu samawati wal ard, day wane ne da ngeen di jëfe ak di jëmmal li Yàlla ne Yàlla moo moom màngasiini asamaan yeeg suuf yi, màngasiini xéewal yi, ndam bi xéewal yi, yi asamaan ak suuf yi Yàllaa ko moom. Keneen moom bu ko keneen moomoon mu metti, ndax la ko waral mooy laa tunfiqu ala man inda rasulillah xatta yanfaddu. Ba tey lisaanu xaal boobu mu ngi fi. Bu leen jox dara ñi nga xam ne ñoo ànd ak Rasulullah, koñe leen leen, jox leen ko ñeneen. Ñun ñu ngi fii ci Ndakaaru de, di gis bu baax, di dégg, xam, di suivre. Kon bu fekkee am na loo xam ne dafay niroog ne bu leen jox ñi nga xam ne ñoo ànd ak Rasulullah, kon tontu ba ca ña ànd ak Rasulullah mooy walillahi xazainu samawati wal ard. Yàlla rek moom moom màngasine asamaan yeeg suuf. Te nag seen jëf ji ngeen def ci appel bi, def ko ci liggéeyub jàmmalaay bi, loolu la jëmmal. Jazakumullahu anna xayra jaza. Maa ngi nuyu mbokki ahlulaay yi nga xam ne ñu ngi ci àddina bi yépp toog di nu suivre, comme ni ko suñu mag ju baax da daan waxe, Chérif Al Hussein, yal na Yàlla yokki leeram, toog ci seeni kër wala seeni liggéeyukaay, yor portable yi wala yor ordinateur yi wala yor télévision yi di nu suivre. Yéen ahlulaay yi ci biti yépp, maa ngi leen di ziar ci turu xalifa bi ak rakkam yu tedd yi, di leen ndokkeel ci bis bi, di leen ñaanal yéen itam Yàlla dolli leen jàmm, dolli leen xewal ca foofa ngeen nekk. Barakallah. Mbokk yi, kon niñ ko baax, niñ ko daan defe rek lañ ko fas yéenee tey feddali defe ci jukki boo xam ne dañu leen koy jukkil ci xutba sang bi Seydina Limaamu Laay mu tedd mi alayhi salaatu wasalaam. Waxtaane leen ko ci li nga xam ne rek jàppandi na, ci li nga xam ne temps bi maye na ko. Ñu bëggoon jukkil leen rek ci xutba bi fi muy wax naan: wa sayyidu haza zaman, wa sayyidu haza zaman yati wa yuxaalifu al ulama fa kafaru bi, wa huwa yad'u biddiini walhuda ila Allah, Wa man tabi'ahu wa saddaqahu yahtad, wa kazalika yahlaku man kafara bihi. Mu ne sayyidu haza zaman mooy sangub jamono ji, tàmbalee ko jamono jooju mu doon waxee, parce que dafa joxoñ mu ne haza zaman, sangub jamono ji mooy wax. Bu ngeen fàttala ko sañu jotaay waxtaan yu yàgg ya, waxoon naa leen ne moom ci tegginam duy wax ana. Bu nee ana rek day engagé boppam, sinon day junja bu dee lu jëm ci leneen loo xam ne dafa waroon a wax ana. Xam nga mënoon na ne ana sayyidu haza zaman, mais moom du waxee noonu, ku bari teggin la. Mais jamono jaak ña jamono jo ëmboon ñëpp xam nañ ne moom mooy sayyidu haza zaman bi ci lu amul werante, parce que moom defu ko boppam, nit ñi faluñu ko def ko ko, Yàlla moo ko ko def. Moo tax man dama bëgg bu may firi sayyidu boobu damay bàyyi sang, utiliser beneen muraadifam, maanaam beneen baat bu mu nirool bokk maanaa, muy rais, kilifa. Kilifa, parce que sang aada daf ko mujj yàq, aada dafa mujj yàq sang. Moo tax ngay gis ku yaradiku, ku xamadi, gëm ne sang la. Aadaa def loolu. Te sang moom ci ni ñu koy firee yépp mooy day dellu ci jikko yu tedd, jikko yu màgg, day doon ku am ku mag daal, kilifa. Moo tax ma bañ a utiliser loolu, du ma utiliser sang, kilifa laay wax. Sayyidu haza zaman, kilifa ak jamono ji. Moo tax suñu sang bu tedd ba Seydina Isaa Rohou Laay, waykat ba nekk mat ngab sangoo boroom jamono, yaa Seydi Rohou Laay. Sang dees koy matte niru ko. Sang du juddu, du santa, sang jikko la, melo la, dañ koy matte niru ko. Moo tax waykat ba wax loolu, ka nga xam ne ginnaaw Seydina Limaamu mooy sang gën a tedd ci sang yi, Seydina Isaa Rohou Laay, ak tedd nga gi. Li ma leen doon wax sànq si yar ak teggin gi ak ñàkk sàllalu gi, saxaaba yi Baay Laay yi, ñi nga ci xam ne àndandoom yi Baay Laay yu tedd yi, ñi nga ci xam ne sax amaana xaw nañoo maaseeg moom, bàyyi rek la leen doon wax, bàyyi diwu rek, bàyyi diwu rek. Ñoom ñoo forcé sax sukk si moom jox ko cër boobu, ndax xam ne loolu moo war, mooy dénkaaneb Seydina Limaamu. Mais buñ ko toppoon, bàyyi lay nekk ci ñoom, moom mu nekk doom ci ñoom. Mais xam nga du ànd nag sa doom nekk sa kilifa, mu nangu, ndax loolu dogal bi Yàlla la, mu nangu nekk kilifa gi, waaye continuer di leen wax bàyyi diwu, bàyyi diwu. Seydina Isaa ku yaru la, ñi ko xam ñëpp dañuy nettali di yéemu ci yaram ak tegginam. Moo tax mat na sanga, moo doon boroom jamono. Waaw, sang des koy matt niru ko. Te nag kilifa googu ma bëgg a utiliser pour firee ko firiwun wu leen di gën a jege, wu ngeen di gën a gaaw a dégg ci sayyidu haza zaman boobu. Loolu taxawaayu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, nekkinam ak waa jamonoom da ko firi. Waaw, boo delloo ca Bushraal Muhibbin, Cheikh Muxtaar mu ngi fay wax loolu. Nee na Seydina Limaamu mbokkam yi mu nekkaloon, askanam yi mu nekkaloon, dañ daan ñëw ci moom mu di leen fajal mbooleem seeni soxla yi ñu koy indil. Maa adami imaanihim bihi, mu ne ànd ak nag gëmuñu ko woon ci lii mu woote ne Yàllaa ko yónni. Mu teg ca nag ne walakin jaaluhu raisahum. Gis nga, même Cheikh Muxtaar utilisé na muraadifu sayid boobu, rais. Mu ne walakin jaaluhu raisahum. Mu ne gëmuñu woon lii mu woote ne Yàlla moo ko yónni, mais ñoo nangul seen bopp, gëm ne seen kilifa la. Moom it mu mat kilifa. Mu ne moo tax mu ne yatuuna ilayhi Fi kulli ma xayyarahum wa dahamahum. Mu ne moo tax ñu daan dellusi si moom ci lépp lu leen jaaxal ak lépp lu dal ci seen kaw. Jëkki kilifa. Waaw. Kilifa googoot moo am diirub moom nekkam ci kaw suuf, ku dul Yàlla musu kaa ilif. Moom mooy jox nit ñi cër rek. Seydina Limaamu kenn musu ko ilif, mooy jox nit ñi cër. Man di jaay diwu, ma nangam diwu, jox leen cër. Waaye bu kilifteef taxawee ak jëfi kilifa ak taxawaayu kilifa, ñépp moom la ñuy jiital. Defe naa ne loolu feeñ na ca ngejj ga. Moom sax diiju na leen, utiliser na keroog it baatu sayid, ne leen: "Antum asyaadi, yéen yéenay samay njiit, yéenay samay kilifa. Comme yéen a ma jàpp, ma nekk seen prisonnier, yéen a ma yilif." Kon ci moment bi da leen doon diiju. Ñu ne que mu ne leen: "Duma leen jiite julli." Fekk dañ ne ko: "Yaa ñu jiite julli." Mu ne leen: "Duma leen jiite julli. Yéen kay man yéen a ma yilif, comme maa ngi seeni loxo, naka laa leen di jiitee julli?" Ñu ne ko: "Mukk, mukk, maazallah, anta sayyiduna." Nekk Yàlla tere, yow yaay suñu sanga, yaay suñu kilif. Ci histoire ñëpp xam nañ ne keroog Seydina Limaamu moo jiite julli googu. Kilifa la. Beneen exemple, ba nga xam ne dem na Gorée, ñiñ doon yóbbu Gorée, luñ leen fa doon yóbbu? Pour tëj leen, pour tëj leen. Yóbbu nañ ko Gorée. Moom nag neewoon na leen: "Bu ngeen noppee gis maawi gaal gii, duma Limaamul Mahdi." Parce que moom saa bu benn défi ñëwee rek day taxaw, da koy ëlbati def ko ak waat, ne leen: "Nangam lii bu amee wala nangam lii bu amul, xam leen ne duma Limaamul Mahdi." Mu ne leen: "Gaal gi ñu may yab di ma yóbbu, bu ngeen noppee gis maawu gaal gi, duma Limaamul Mahdi." Moo taxit gaal ga soriwul de. Bañ ko yóbbee dañ ko naroon a tëj. Jéem nañ kaa tëj sax, jéem nañ kaa tëj diirëb ñetti fan. Ñetti fan ya lu ne xew na sa nag. Waaye ñetteeli fan ba la sa gën a yéeme, ba ñu demee Gorée, maak Seydi Malick Bass nettali nañu lenn ci kéemaan ya fa amoon ca cellule ba mu ne woon, ka fa ne woon di ko gar. Loolu waa Gorée ñu ngi koy nettali ba tey. Wallaahi, jéem nañ kaa tëj, waaye jommi nañu, waaru nañu, parce que kilifa la. Boo ko nangoo kilifa la, boo ko nanguwul kilifa la. Xam nga am na ñu bon, ñu soxor ñoo xam ne dañu am visu toroxal kilifa. Am na, am na de. Yàlla nu Yàlla dolli sutura. Dañ ko bëggoon a toroxal. Kenn du ko toroxal Seydina. Léegi ñetti fan yi lu ne xew na sa, nee naa leen nettali nañu ko, 95 la, bañ fa demee ziar maak sëriñ bi. Léegi ñetteeli fan ba, Cheikh Mokhtar moo ñu ko nettali. Moo tax man nettali Cheikh Mokhtar laay gën a jottali ci mbooloo yi, parce que moom bu ñuy wax saxiix, vraiment mooy saxiix ci fii. Yàlla na ko Yàlla fayal Cheikh Mokhtar ak doomam ja sëtam ba, al imam Mahmoud Saxiir. Moom nee na ñetteeli fan ba, taw bu ànd ak ngelaw lu foor di daaneel miir yi, di daaneel tabax yi. Nee na am benn waay buy daw naan: "Génne leen sang bii ngeen tëj, wala lu gaaw musiba dina leen dal." Baatu sang bi keroog waajooju moom la utiliser: "Gaaw leen génne sang bii ngeen tëj, bu ngeen ko defulee musiba mu bon dina dal ci seen kaw te yàggatu." Ñu génne ko, ne ko: "Man nga ñibbi sa kër. Waaw, yow dañ la doon yóbbu, doon la essayer tëj, léegi ñu génne la ne la ñibbil sa kër. Xam ngeen ne mënu leen ko toroxal." Moo tax man leen kenn mësu ko ilif. Tubaab yi ñoo ilifoon ñépp. Ku ñu jàpp ginnaaw Yàlla, kenn mënul si yow dara. Buñ la bëggee sànk dinañ la sànk, buñ la bëggee toroxal dinañ la toroxal. Defuma allusion nag si ñi ñu yóbbu ak ñi ñu dara, déedéet, mukk, parce que ñi doon liggéey lislaam ñépp, Yàlla na leen Yàlla fay. Waaye nag Limaamul Mahdi yu moom mënuñ ci moom dara. Waaw. Walan yaj'al Allahu lil kaafirina ala al muminina sabilan. Yéefar yi manuñu dara ci way gëm yi, rawatina nag yonentab Yàlla bu tedd bi Seydina Limaam. Li gën a li jëmmal kilifteef bi ñu ko génnee, xam nga lu ñu def?
Ñu nekk ñibbil sa kër, mu ne du ñibbi ndax day xaar ndax taalubeem bi ñu téye, Tafsir Ablaye Diallo. Ñu ne ko kooku dañ ko àtte ba tëj ko 3 weer. Mu ne kon moom day toog, du dem di fa bàyyi taalibe. Mu doon beneen exemple. Yéen a am sang bu gore ba tey, beneen tikki sang nga woon. Moo tax kuñ si tëj léeg-léeg da ngay bëgg rek ñu def benn miracle comme Maam Babacar génne ko si saas. Mais Seydina Limaamu dafa toog 3 mois di solidarité ak taalibe buñ tëj. Am na natt yoo xamante ni dafa am durée wala. Waaw, gars yi nag dañ bëgg bu ñu jàppee fi rek nga ñaan bind ko Maam Babacar ñu génne ko léegi. Maam Babacar jagleem la am, te dafa am natt boo xam ne bu eggul ci àppam mënoo si dara, du jeex, du jeex te àppam jeexul. Kon Seydina Limaam mi nga xam ne Yàlla da ko may mu toog gore di xaar taalibeem bu ñu tëj pour mu ci penam, pour mu tëdd penam. Exemple yu baree ngi si, mais bi ma ci tànn mooy gore gi, jikki sang gi. Vraiment doo fecc kóllëre, doo bàyyi, doo seetaan sa nit ki sonn ndax yow. Te loolu mu ngi fi ba tey, fa lillahi alhamdu wa shukr. Léegi ñu ne ko comme yaa bëgg a toog, dinañ la seetal kër gu baax, defaral la ko ba mu baax. Te noonu la ko Cheikh Muxtaar nettali ci Bushral Muxibin. Nee na kër ga dañ ko leeñ comme moom ni mu bëggee suuf. Moom suuf, ci suuf lay toog, ci suuf lay dox, du sol dàll, tedd ba bëgg a dee. Ñu leeñal ko kër ga ba mu set, defaral ko comme këram, lay ko, defar ko ba mu set, defal ko fa la muy aajowoo yépp. Nee nañ surtout ci jumtukaay yi jaamu Yàlla yi, satalaak jàppukaay ak lépp. Gàddul ka nag nekk diirëb yaa ngi fi, ñoo amee li ngay yor fii, yàq sa taalibe yi la fay fekk kilifa. Kon nag Seydou Haza Zaman moom moo yey junj ko, parce que Seydou Haza Zaman boobu kenn du ko laajte, mooy ki kenn mënul ci moom dara, ki kenn iliful ku dul Yàlla, kenn ilifu ko ku dul Yàlla. Kon mbokki jullit yi, ginnaaw loolu moom ba mu waxee nag ne Seydou Haza Zaman, lan la sa teg? Yow sang bi, yaa nu junj ne Seydou Haza Zaman, nu ngi déglu, wax nu lu xew ci Seydou Haza Zaman, kilifa ak jamono, lu ci xew? Mu ne yati wa yuxaaliful ulama fa kafaru bi. Mu ne mooy ñëw wuuteeg boroom xam-xam yi ci ay masala, ñu weddi ko ci sababas wuute googu. Looloot am na, loolu am na bu baax. Moo tax booboot damay jëli rek la nga xam ne mooy waxi boroom xam-xam boo xam ne sunu boroom xam-xam ñun, sunu sëriñ, muy al imam Muhammad Saxiir, daf ko tudda, muy Ash-Sha'rani, muy boroom téere bi ñuy wax Kashful Ghumma. Imaam Muhammad Saxiir bi mu koy tudda dafa wax ne xutbullah saaxibul irfaan, ki nga xam ne dafa am xam-xam, dajale téere yi boole xam-xamu baatin, Yàlla may ko kashf. Moom dafa wax ne wa yuaadihi muqallidatul ulama al mawjuduuna fi zamani xiina yarawnahu yazhabu ila xilaafi ma zahaba ilayhi a'immatuhum li ictiqaadihim anna Allaha la yujidu baada a'immatihim ahadan yaaluhum fil ilmi. Mu ne Limaamul Mahdi, muqallidatul ulama yi, ñi nga xam ne seen xam-xam yépp mu ngi yam si li seeni boroom xam-xam andi. Xam nga da nga koy gis. Moo tax bu leen am benn complexe. Ku ñëw na laan lii bokkul si lislaam, moom li boroom xam-xamam xam ak lim jàngale rek la xam. Ñooñu mooy muqallidatul ulama yi nga xam ne ñoom la Sha'rani di wax. Nee na dañuy noonu Limaamul Mahdi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax dañuy gis ne Limaamul Mahdi ci ay masala day gise neneen lu wuute, day jàngale neneen lu wuute ak li boroom xam-xam yooyu jàngale. Te taalubay boroom xam-xam yooyu dañu defoon ne Yàlla Sàkkul mukk kuy sut seeni sëriñ, seeni boroom xam-xam ci xam-xam. Moo tax Imaam Saxiir, Yàlla suturaal na ko bu baax a baax. Kii ni mu waxe ne li mu wax nii dafa dëppoo ak li am ci mbirum Limaamul Mahdi mii nii. Ak ay dëgg. Ñu bari ci début bi lan lañ noonoo woon Limaamul Mahdi, lii mu indi kenn xamul, kenn xamul lii mu fi indi nii. Sippi naa ci ay exemple rek. Mu ne nag ñoom si ñoom seen xam-xam foofu la yem. Bu njëkk da nga daan gis boo jàppee ñu naan: "Ah waaye yéen lii ngeen def, lii du sunna waay, lii du diine, lii bidaa la." Comprendre ko. Moom noonu la boroom xam-xamam gisee. Ki nga xam ne nag moom la Yàlla sàkk mu sut boroom xam-xam yooyu te jàngul, moom la Yàlla jàngalal boppam, te moom mu waxal ko boppam ba mu jàngalee, ba mu solee doomam, nekk ku la laaj kuy sa maître, nekk sama maître ab baay, ku la laaj sa maître ab baay nekk Yàlla. Moo tax ba nga xamante ne comme mbir mi noonu la demee, alhamdulillahi rabbil alamin. Moom Sha'rani lan la si teg? Mu ne Limaamul Mahdi loolu nga xam ne moom lay indi te mu wuute ak boroom xam-xami jamonoom, te mu wuute ci ak boroom xam-xami jamonoom, nee na moom yonent bi bu nekkoon ci kaw suuf, lu mel ni loolu mu atte lay atte ci daganal wala xaraama. Exactement. Mu ne lan moo tax? Ndax dafa rot ci xadiis, yonent bi wax jëmale ko ci moom, mu ne warada fil xadiis annahu alayhi salaam, alayhi salaam, maanaam al mahdi, yaqfu asara rasulillah sallallahu alayhi wa sallam laa yuxti, mooy topp tànku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du ko mooy benn yoon. Loolu Imaam Saxiir wax na ko, fa yonent bi sulli summi dàllam wa. Mu ne fa yonent bi summi dàllam wa, borom moo ñëw sol peer ba toppaat ca tànkam. Yaqfu asara rasulillah sallallahu alayhi wa sallam laa yuxti. Kenn rekk la kooku, mooy kilifa jamono. Ba fi yonent bi jógee ba tey ñu koy annoncé, muy kilifa gii ñëw, ba mu nee cëpp nag mooy kilifa jamono ba daa iman. Moom moomu dama sippi ñett rek, ñaar sax ci yi nga xam ne wuute woon na ceeg boroom xam-xam yi. Lay Muxtaar, jigéen juy solu ba yiw, muuru, dem jàkk pour julli ji, julli farata, kañ la fi amoon? Avant Seydina Limaamu amu fi woon, moo ko fi indi. Ndax loolu bidaa la? Déedéet. Waaye nag Yàlla dimbali na ko mu wéetewoo loolu ay décennies, décennies. Daanaka wooteem mat na siècle, loolu ñu soog ko nangu. Jigéen juy dem jàkk di julli ji, Limaamul Mahdi yo kuréelam ñoo ko jagoo woon. Wéet ci nag mu doon màdd bu ñu leen di diiŋate, di ci indi werante ak i wax, waaye ñu nekk ci rek. Suñu jigéen ñu tedd ñi, yiw lool, sell lool, fonk waxtu lool. Waaye dama ne jigéen juy dem jàkk di julli ji dina bàyyi doomam sa kaw lal ba muy nelaw? Déedéet laay. Loolu mooy tarbitu Limaamul Mahdi alayhi salaam. Ma wax ne loolu nekk na fi ab diir. Jàkki Laayeen ngay dem ñu ber fa lu ñuy wax jàkki jigéen. Te du ab rideau de, du rideau, du contreplaqué. Ab tabax la, Seydina Issa Rohou Laye ab miir la tabax bu dëgër, bu kawe. Jigéen ñi dinañ dugg ci jàkk ji ba génn, doo leen gis, doo leen dégg. Seen parfum du la xeeñ, seen dara du la xeeñ. Kooku mooy kilifa mujjug jamono, Limaamul Mahdi yu mu tedd ma alayhi salaatu salaam. Waaw, wax leen ma jàkki jigéen fu mu amoon? Am na léegi wala waaw wala déet? Jàkki jigéen yaa ngi fépp. Yal na nu Yàlla fayal Seydina Limaamul Mahdi. Ñun lislaam yëpp laa wax de.
Laa tamna'u ima Allahi masajidallah. Loolu moo fi jiitu woote Limaamul Mahdi. Nas boobu moo fi jiitu woote Limaamul Mahdi. Te jigéen ñi dañ leen doon ki ku si daan am gan sax bu jóge si biti, boo nekk maa ngi julli, mu ne ah yéen jigéen, jigéen day dem jàkk booba. Mais léegi sedd na. Waaye nag leçon bi mooy, xam nga lan moo waral loolu? Dogu gi nga xam ne taalibu Sidna Limaamu dogu nañ ko ci pratiquer jàngale yim leen jox, jëfe ay santaane ak fulla ak fayda, te boolewuñu ci werante, boolewuñu ci wax ju bari, boolewuñu ci xuloo, boolewuñu ci xeex. Bàyyi lay newu leen xuloo leen pour défendre ma li ma leen indil, déedéet. Neewuñu xeex leen pour défendre ma li ma leen indil, déedéet. Jëfe leen ko te sellal te sax si, donte dafa néew, sax leen si. Beneen misaal bi mooy baatu jigéen buy jóg kaw di tudde Yàlla. Dañ ne woon jigéen, baatu jigéen awra la, loolu la ñu waxoon. Laay gaaruwaalewu ma nag, maa ngi xamle loolu. Xam nga jàngale moo doy waar. Gaaruwaalewu ma kenn wallahi, mais dañ ne woon baatu jigéen awra la, te amul fenn ci Alquran fu nit mën a génnee ne baatu jigéen awra la. Amul. Amul fenn ci sunna fu ñu mën a génnee ne baatu jigéen awra la. Amul. Limaamul Mahdi yu indi ko, ñuy tudde Yàlla. Wa qul na qawlan maarufa. Waa léegi wa qul na qawlan maarufa, da leen ne liyaar leen wala bind leen. Qul na qawlan maarufan wa zakirina Allaha kasiran wa zakirat. Waa ma ne, est-ce que fi mu ne jigéen ñaa ngi tudde Yàlla ci kaw fépp? Ku ko fi indi? Jigéen ñaa ngi indi ay prix sax, ay prix ci xeetu tudde Yàlla. Kon ñaar yooyu rek doy na exemple. Laay Moxtaar, waxtaan bi xaw na gudd, maa ngi jéggalu. Bàyyil ma tënk ko foofu, bàyyil ma tënk ko foofu, parce que bu ma sañoon yeggali ko boole ci li nga xam ne moom lay wax naan yad'u bi diin wal huda ilallah, pour rek mu bàyyil ma eggali ko sax, bàyyil ma eggali, bàyyil ma eggali. Waaw, bi mu waxee ne yati wa yuxaaliful ulama, daf si teg ne yad'u bi diin wal huda ilallah. Diine lay woote, muy diine Yàlla ji nga xam ne yonente yëpp moom lañ doon woote, muy diine lislaam ju wér ji nga xam ne mooy diin, mooy benn diine ba ca Yàlla. Inna diina inda Allahi lislaam. Diine jooju la woote. Mu ne wal huda ilallah, ak njub guy jëme ca Yàlla, njub guy jëme ca Yàlla. Njub googu ba tey imaam Saxiir mu ngi di wax, nee na mooy ki nga xam ne mooy xamal njaam yi ak jub. Maanaama moo di ca wooteem ba la jaam ñi ca ci xame jub ca wooteem ba. Waaw, mu ne moom mooy xamal nit ñi ak njub. Maanaama mooy ne wooteem ca la nit ñi di xamee ak njub dëgg-dëgg, ndax da koy jëmmal moom. Ñi mu jubal tim, ñi mu yar te jubal leen tim, dañuy jëmmal ak njub. Njub nag laay du njub ak ma Sàmba, du njub ak ma Demba, du lu nit di toog di ko décréter, di signer ne kii moo jub wala kee jubadi. Njub moom, qul inna hudallahi huwal huda. Benn njub rek a am, ki ko dogal kenn, ki koy atte kenn, kooku rek moo.